Cheikh Mourtada fa xarijal, Cheikh Mourtada barul kamal, këram ga mooy Daarul Jalal, kamal la moom Cheikh Mourtada. Cheikh Mourtada amul morom, tabeek lewet moo di jikkoom, am na ngërëm ci sun borom, wàcc na moom Cheikh Mourtada. Ni maam di mel ci sëtam, noonee la mel ci waa këram, day xëy di leen jox ay dërëm, xaayaan bi mooy Cheikh Mourtada. Am daa futuhaatil xadim fil ilmi wa daaril xawim, sukran jasilan la yarim kasaaridan lil Mourtada. Am daa futuhaatil xadim fil ilmi wa daaril xawim, shukran jasilan la yarim kasaaridan lil Mourtada. Cheikh Mourtada daa def lu fees te leer a leer ba ñëpp gis, ba mel ni weer wu feeñ timis, wàcc nga yow Cheikh Mourtada. Tabax na lim ci ay école yu rëy rëy te bari lool, tabax jumaa yu bari lool, bari te yaa Cheikh Mourtada. Cheikh Mourtada barul hulum nibreesu we darul alim, foofee di man bawul hulum, cant ak ngërëm lil Mourtada. Cheikh Mourtada barul hulum nibreesu wa daarul alim, foofee di man bawul hulum, cant ak ngërëm lil Mourtada. Cheikh Mourtada barul hulum nibreesu we daarul alim, foofee di man bawul hulum, cant ak ngërëm lil Mourtada. Moo fi tabax ay asara, génnee ñu am ay doctorat, maîtrise bac fal nashkura, jiyaar nga yow Cheikh Mourtada. Allamahum ilman kathir, am nay licence am cay mudir, ñi di imaam ñi di chauffeur, dem na banook ay Mourtada. Lawlaaka ya najlul xadim ahni aba abdil karim, daangat shariatul hakim ahyayta ya Mourtada. Leeral na sunnat rasul, roy na ci xaadimu rasul, ba tax mu am ci ak xabol ci buur bi rabbil Mourtada. Dàq na reer ci sunu réew, tuubal tubaab bi biti réew, ba ñuy sikar di defi geew, jant bi mooy Cheikh Mourtada. Dàq na reer ci sunu réew, tuubal tubaab bi biti réew, ba ñuy sikar di defi geew, jant bi mooy Cheikh Mourtada.
Jëf mbokk yi nga xam ne ni yéen ànd ak rajo Université Cheikh Ahmadou Bamba. Tey nag kaddu ga ngi bàyyi ko fii ci Caserta. Caserta nekk ci région bu Napoli, di barab bi nga xam ne fi la bokki taalibe yi dajale seeni koppar jënd fi këru gu ñu tuddee këru lislaam, muy barab yi nga xam ne moom la góor yàlla Cheikh Mamadou Mourtada doon fàgguloo bokki jullit yi nga xam ne nii fekk na leen fii ci jamono yi nga xam ne mi ngi doon ñëw fii, di leen wax ne fàggu leen barab boo xam ne nii fa ngeen di ñoŋalee seen diine. Barab bi barabu lislaam la, fi la ñuy julee juma, fi la ñuy jàngee alxuraan, fi la ñuy daje diine yi ak képp ku ko yittewoo ci umma islamique bi yëpp nag. Tey nag fi la Sëriñ Mamor moom Cheikh Mamadou Mourtada doore li nga xam ne ni mooy ngan gi. Ngan gi ren teel na tàmbali ndax événement yi nekk ci sunu kanam, waaye fii ñu ko dooree barab la boo xam ne it symbole la, muy Caserta. Gis ngeen mbokki taalibe yi bay nañ seen lépp ñu wuy si bernde yi, xale yi, góor ñi, jigéen ñi, ñëpp daje. Te barab bi boo xoolee dañoo nekk ci yeesalaat ko, di ko gën a defaraat ngir bu gën a méngoo ak barab boo xam ne barabu lislaam lay doon. Jataay bi ñu doon amal fii, dégg ngeen ñi nga xam ne ñoo yore liggéey bi ak daayira bi, kàddu yi nga xam ne yëkkati nañ ko. Ñi ngeen gis mooy ñi nga xam ne ñooy autorité dëkk bi, ñoom ñoo représenté ki nga xam ne moo yore wàllu sécurité bi, ñooy représenté it lii di commune bi. Dégg nga sëriñ bi nee na bu ci xajee dinañ xool nu ñu waxee ak autorité yi ngir seen diggante gën a ñoŋ. Kon mbokk yi, lii lañ leen indiloon fii ci Caserta, ci première étape bu tournée Serigne Mamor Mbacké. Ñu déglu jataay yi nga xam ne ak kàddu yi nga xam ne jëm na fi. Consul bi yëkkati na fi ay kàddu, waaye nee na moom mënut a wax ndax.
Kii kilifaam la, mënta wax ci kanamam, waaye it sëñ Mamour yëkkati na ay kàddu yu am solo, dénk nga ndaw ñi. Kon ñu sant bu baax Cheikh Bey bi nekk ci li nga xam ne mooy réalisation bi ak montage bi, sant bu baax Pape Sayar Mbaye bi nekk ci rajo bi, sant mbool Abdoulahad Sall, Moustapha Ndiaye ak mboolem mbokk yi nga xam ne ñu ngi ànd ak ñun di ñu jàppale ci liggéey bi nga xam ne dañu ko door fay fii ci Caserta, ci kër Serigne Touba gi. Sëñ Mamor doon door liggéey bi. Suba nag incha Allah dañuy dem Rome, te Rome xam ngeen ne ci wetu Vatican la. Incha Allah dinañ fa maat yeneen jataay yu am solo. Kon jërë ngeen jëf mbokk.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ginnaaw bu ñu leen nuyoo, sant leen, massawu leen, ñu ngi am mbégte bu baax di sant Yàlla ci bim nu maye ñu dellusiwaat fi. Ginnaaw bi ñu nuyoo sëñ Abo ak sëñ Wàdd ak mboolem daayira yi, nuyu excellence sur le consul Sène, ñu ngi koy nuyu bu baax, di ko sant bu baax ci démbul ñim yabaloon ñu jël si ñu muy Malick Ndiaye, ñu ñëw fa taxaw fa ànd ak ñi nga xam ne yëpp ñoo ñu àndoon doon gàttandu. Ñu ngi leen di sant bu baax. Di nuyu ni ngeen ko waxee tamit daayira kër yi fi nekk. Di waa kër Cheikh Sidi Asmalik, ni ngeen ko waxee, ak waa daayira Moustarchidine. Ñu ngi nuyu ñëpp ak daayira yi nga xam ne yëpp yéen a seq liggéey bi. Gis nañ fa sànq sëriñ Cheikh sunu doom, ñu ngi koy nuyu di ko jot loo nuyu sëñ bi, sëñ Muntaxa. Di nuyu bu baax ñi nga xam ne tamit ñoo fi tegal église bi, di madame Léo Darana Lantini, ñu ngi koy nuyu bu baax di ko dalal. Di nuyu ba tey madame Anna Besoni, moom itam ñu ngi koy nuyu bu baax. Di nuyu ñi nga xam ne tamit waxoon nañu sànq waa service sécurité bi, muy commandant bi ñëwoon na fi. Di leen balu àq itam ci ni nga xam ne mooy fii la ñu njëkke ren. Xam ngeen ne ñu ngi fi daan ñëw ci weeru juin bi, waaye ni nga ni jamono bi di demee te ren am fi ñaari université yoo xam ne dañoo bëggoon ñu jëflante ak ñoom ba waxoon ñu ne nañ fi ñëw ci weeru mew yi ci tàmbali bi. Ñu gis ne loolu tamit dafa xawoon a xat, di ñëw di dellu dafay xaw a jafe. Te itam weeru juin bi tamit tabaski gi dafay jege. Loolu moo tax rek ñu far gaawal ñëw bi, waaye xam nañ ne waajuñu ko. Te itam yéen it xam nañ bu baax xat-xat yi nga xam ne moom ngeen di nekk. Waaye li may wax rek, ñu ngi sant bu baax itam waa Bari ak waa Mafara Duña, ñi nga xam ne ñoom it ñëw nañu fi. Ndax ni ngeen ko daan defee, ñun bu ñuy ñëw duñu nangoo xam fu ñuy dem ak fu ñu dul dem. Dañuy bàyyi rek yéen ngeen organiser ko seen bopp, waxal ko seen bopp. Ndax bu ñu sañoon fu ne la ñuy taxaw, ndax wax naa leen ko sànq ne leen li ñu fi indi nekkul dajale mbooloo, nekkul lu ñu fiy jëlee, waaye liggéey bi ngeen fiy def te firnde ji mi ngi nii, barab bii ngeen jënd te sëñ Murtada waxoon ko boobaak léegi, léegi mu jege 30 at wala mu jege ko. Te ba mu koy wax dafa waxoon rek ne na ngeen wut barab bi ngeen di jàmmoo Yàlla, di fi dajale seeni njaboot, man fi defi gisante ci seen biir. Xëy na ba mu koy wax it lu jafe woon la, waaye dafa mel na yéen xoolu leen loolu. Ndax ku gis barab bu mel ne ngeen jënd ko ci dëkk boo xam ne yow dëkkoo fa, yow mi ko defit sa njaboot sax ak fa nga war a am ak la nga bëgg ci sa njaboot sax amaguloo ko, nga jël sa alal mu waxee leen ko noonu te Yàlla rek tax ngeen def ko, ko ku ne xam na ne Yàlla rek ko ñor. Ñëw bii ngeen di ñëw it, bu ñu fi ñëwee lum xat-xat, bu dee waxtu liggéey ak mooy bésu liggéey ak bésu jaay ak bésu jënd ak lu mu mën di doon, Ngeen bàyyi seen soxla ñëw ànd ko ak ñun. Loolu ñun liñ koy déggee rek du caagi ne suñu jëmm moo leen yëkkati. Liñ koy déggee it mooy nu it du suñu jëmm moo nu tax a jóg. Dafa am lu ngeen nekk di ko def te di ko defal lislaam jaare ko ci sëñ Touba ak ñi mag ñi nga xam ne yéen a fi bokk nekk, ngeen di ànd di ko defandoo. Kon dafa jaadu na ñun suñu fi ñëw loolu yëkkati ñu. Moo tax dafa mel ne ñun tamit suñu fi ñëw loolu lu mu leen fekk da ngeen koy bàyyi, waaye bu fekkonte ne suñu jëm rek la mën naa am loolu du leen ci fekk, wala kenn ku ne na nga ko bëggee nga koy defee. Loolu it liñ ci jublu rek, liñ koy déggee rek ñun mooy ngeen xam ne am na loo xam ne nit bu ko amee xam na ne Yàlla rek moo ko mën. Ndax dégg naa bi fi sëñ Mourtada di soog a ñëw di wax ne jën wut leen ay kër, am na ñum jaaxaloon te ay taalibe lañ sax di wax ne ñun naka ngay mën a nekk ci dëkk boo xam ne yow pour nga luye sax mun day jafe ci yow, te foo nekk sax da ngay nëbbatu, naka nga fay bëgg a kër. Kon loolu mën ngeen a wéy ca loola mu waxi ko noonu rek, waaye da ngeen a jàpp ne xëy na lu mu mën di doon rek njariñ la ngeen jëlal ko seen bopp. Kon loolu dafa mel ne kon lislaam ci boppam, ni ma koy wax waxtu bu nekk rek di leen ci gën a soññ di wax ne loolu moo delloo si li nga xam ne moo taxoon lislaam ñëw fi. Ndax bari na barab yoo xam ne xam ngeen ne lislaam duggoon na fa ci àdduna. Fii tamit barabu diine, ndax li nga xam ne moo fi nekk ci wàllu diine mooy diine chrétianisme. Loolu loo xam ne loolu moom lay Yàlla jëkkoon a yón génne ay téere muy Tawreet ak Linjiil. Alxuraan ñëw boole lépp, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam indi ko. Kon diine naka jekk ak doomu aadama ñoo ànd, xëy na nañ koy defee ak nañ koy booloo, loolu mooy jafe léeg-léeg. Waaye lu ci mën a amit ci nit rek la jóge, waaye Yàlla mi bind lépp moom mënul wax lii wax lee fa ca des. Kon nag li koy firndeel rek mooy nit ki, jëmmi nit ki ci boppam mooy mën a firndeel loolu, mooy doxinam ak waxinam ak na muy résultat bi muy am. Lépp lu nekk nit te muy dëgg ci moom te muy am te mu diggam ak Yàlla, résultat ba muy am moo koy wane. Ndax Yàlla kenn mënu ko jaar fenn wala nga def ko, waaye nag may na doomu aadama itam nag bàyyi ko ci sagoom, lu mu def may na ko ci am na loo xam ne bàyyi na ko ci sagoom mu di ko defal boppam. Waaye lépp lu mu defal boppam te Yàlla rek jiitu ca, mooy dem ba ànd ca ak moom jàppale ko ci. Kon li leen may lii ngeen mën a di daje ak lu mu xat-xat ngeen bàyyi seen liggéey, bàyyi seen lépp di ñëw te suñ jëmm rek, te jàpp nañ xam nañ ne sax du suñ jëmm tax, waaye li nu yëkkati moo tax. Kon tamit ñun tamit ñu di leen sant bu baax, di ñaan rek ngeen di gën di booloo te gën a seet nu ngeen di gën a nosoo, ndax fi jamono toll ñu ngi gërëm bu baax am excellence, di ko ñaan mu jot nu ngërëm yi sunu seen kilifa, mu tàmbale ci ministre des Affaires étrangères ba ci président de la République Bassirou Diomaye ak ñi nga xam ne ñëpp ñoom lay, ak ambassadeur bu nekk fii moom itam. Kon ñu ngi lay gërëm bu baax. Kon ñu xam ne kon li leen indi fii, ñu gën xool rek nuñ koy gën a nose bu baax, ndax ñun tamit ñëw fi rek di ñëw di dem, xëy na dana li ñu yëkkati mooy buñ ñëwee kese fekk fi benn nit képp, te ñun suñu mission jàpp nañ ne loolu nañ ñëw rek ba gis fi benn nit. Kon suñu dee ñëw di leen fi fekk, ngeen xam ne li ñu yëkkati du dara lu dul bëgg nu bokk di waxtaan. Lépp luñ jàpp ne xëy na war naa mën a yokk, ngeen rek ñu bokk ci xalaat, lépp loo xam ne luy defar la ñu gën caa ànd. Ba tax na kon fii ñu toll ci jamono bi, jamono dafay gën di jafe, daf di gën di jafe, ndax yéen ñii fi nekk di ay mag, yéen a taxawu lii ba lii am. Waaye jàpp leen ne tamit àddina noonu la ko Yàlla di bindee, noonu la Yàlla doxalee àddina. Dafay am ak maas bu fi nekk, buñ demee ba goog a jeex, ñeneen day ñëw. Kon kenn ku nekk may na la nga xalaat, xalaat lu ñëwagul, yaa kenn ay xam lu ñëwagul moom la Yàlla mayewul, mais xalaat lu ñëwagul moom maye na ko. Xalaat lu ñëwagul loolu nag mën nga koo def mu ànd ca ak yow, bu fekkee lu baax la rek ak lu jëriñ la. Kon fi ñu toll muy jamono ji toll, xat-xat yi ak ni jamono ji jaxasoo, xam ngeen ne ñu bari ñi nga dox di ñëw fii te xamuñu sax lu fi xew. Ndax mag nit bu fekkente ne day as gor, am jom, mën a dem ba ñëw ci barab boo xam ne la ko waa këram daan, lañ ko daan defal ca waa këram moo wëlbati ko di ko defal ay waa kër nit. Kon bu boobaa jom la rek ak ngor, waaye loolu day xaw a day doy waar. Ba tax na ñu jéem a xool nu ngeen di organiser woo, gën a organiser woo, seet ndaw ñi nga xam ndaw yi tamit ñu gën a góorgóorlu. Ndax bi ma ñëwee rek maa ngi koy nettali sànq, sëñ Malick wax na ma bu baax ne mosoon nañ fi, ndax ñun suñu ñëw fii Dañoo bëgg suñu ñëw di seen kilifa yi fi nekk mën a waxtaan ak ñoom, ñu xam ne yéen ñan ngeen, nga xam ñoom sax danañ ko xam, dana am luñ xam ci yéen. Luñ xam ci yéen mooy lañ war a seq ak yéen ak ni ngeen di doxe ak fañ mën a yem. Waaye am na loo xam ne la ci biir dëgg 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 ak seen biir ak seen pas-pas bi ak la nga xam ne moo ne ci seen xol, loolu xëy na moom duñ ci mën a àgg, liñ gis rek lañ mën a ak lañ mën a gëstul seen bopp. Bu ko defee nag lu mel noonu day tax ñoom luñ ci bari, luñ leen ci wax lu bari, bu ko defee danañ ca def ay seen yéen seen i kii. Wante nag nuy nañ fexe ba la ñuy sàmmonte ak ñoom ñu da ko sàmmonte ak moom. Ndax biñ ñëwee waxoon nañ lañu am na jamono yoo xam ne jaaykat am na fi, dañ leen a joxoon barab yu ñuy jaayee, waaye mujj gi ñu nanguwaat ko. Ndax la ko tax ñu nangu ko tamit nettali nañ ma ci léegi loo xam ne xëy na mooy ab juumoo bu dox seen diggante. Te gan nag dafa am loo xam ne bu fekkee yow da ngaa nekk gan, bokk ak ñoo xam ne bokku leen diine, bokku leen melo, bokku leen lu ngeen di wax, bokku leen seen culture, na ngeen seen aada, kooku boo fa nekkee ba noppi bëgg faa am njariñ, il faut nga muñ, fokk nga am loo xam ne tamit da nga koy bàyyi xel. Loolu sax sa kër sax, sa dëkk ba nga dëkk sax dafa am doxin woo xam ne waroo koo doxi noonu sax, wante waxuma laa nag foo xam ne gan nga fay doon, foo xam ne luñ gis ci yow lu dul noonu. Am na ci ñoo xam ne xool ci nit lu dul noonu moo leen gënal xool ci gis ci nit lu loolu. Kon ki nga xam ne day xool ci waxtu wu nekk, day xool ci yow loo xam ne bokkut ak la tege ci yoon, kon di ko ci xool. Kon bu gisee loo xam ne gisal na boppam, day am loo xam ne bunt la boo xam ne day naqari di lay. Moo tax daaw biñ fi ñëwee ñu bari ñëwoon nañ fi, ren it xëy na xat-xat yi ak loolu la, waaye ñu jàpp xale yi ngeen gën a góorgóorlu, jàpp seen jàpp dox liggéey bi, ngeen bañ a lépp luñ ci lépp loo xam ne ñun suñu lu indi suñu ñëwee danañ jéem a xool autorités yi ñu bàyyi leen. Waaye tam bu boobaa itam na ngeen ko organiser ba mag ñi lépp lu ñuy joxe wala luñ fu ñu leen di dogal wala lu ñu koy def ñu teg ko ci loxo mag ñi. Mag ñi itam di seet di segg ñi nga xam ne ndax benn baat buñ fi wax rek, buñ ne Sénégalais nii lañ mel rek, nun ñi sax ci lañ bokk, bu waxuñu lu yéen rek. Kon nag ndegam yéen ñi fi nekk ak ñoom, kon ci ngeen bokk. Ndegam Sénégal buñ ne Sénégalais rek, Sénégal lañ wax. Fu ñu gisee Sénégal dañuy daal defe na la lay lay dul la jóonu ci kooku la jógee. Kon bu boobaa kenn ku ne da ngaa war a sàmmal sa bopp la nga xam ne ñun ñëpp noo ko bokk. Bu ko defee lépp lu ci am ci lu rafet noo koy bokk, waaye ñu xam ne tamit lépp lu am ci lu noonu it bu boobaa noo koy bokk. Kon nag li alxuraan di wax, wa taqu fitnatan laa tusiibanna allaziina zalamu minkum xaassa, maanaam ñi nga xam ne ñoo tooñ, bu musiba di ñëw du yem ca ñoom, li wolof di wax ay du yem ci bopp borom. Bu ko defee nag loolu ñu dimbalee xale yi ngeen góorgóorlu am loo xam ne bu ngeen ñëwee bu leen yàkkamti. Damay wax ne xaalis wala alal jumtukaay la rek, wante du jëmukaay. Soo ñëwee ku ne xam ne nit am Sénégalais yi bëgg nañ jom, am nañu jom, am nañu ngor, am nañu nangam, waaye loolu da nga koy teeylu ndax yàlla lu jot dëgg la. Loolu boo ko waxee sax yàlla moom mooy yàlla, fa mu nekkoon ma nga fa woon, du fa jóg mukk. Wante nag résultat yii ngeen am, muy lii ngeen di am ci barabu jàmbur, ku ne xam ne ku ko teg ci fa mu war a tege, mais yàlla mi def lii defal leen ko, kon mën naa def leneen. Kon suñu organisé woo jéem a xool nu ñuy liggéeyee, jéem a xool nu ñuy organisé, te ñu bàyyi kii jàng nag ki jàngul, jàng nag jàngul, des ko wax. Nit ku am xam-xam du waxee noonu. Kenn ku ne xam nga dara te kenn ku ne mën nga dara. Kon nag nañu fekk ni organisé ñi nga xam ne fexe ba organisé wu mën a fexe ba créer ay loo xam ne ñoom ñëpp danañ ci mën. État la, état Sénégal it yaakaar naa ne fi mu ne bu ñu organisé woo am na loo xam ne da koy dimbale, mooy ndax état ak état mën nañu waxtaan, mën nañu fexe ba ngeen créer fi seeni entreprise. Te loolu bu ñu koy wax waxewuñ ko pour wax rek de, dafa mën a nekk. Mën ngeen fi créer ay groupe yoo xam ne mën ngeen a def loo xam ne ñoom état Sénégal dana ci mën a jàpp, ñoo état bi waxtaan ci, bu ko defee ñoom ñu jàppale leen. Mën ngeen dem sax ba kayit yi ngeen di wax ak yépp mën ngeen ko am ci aw yoon woo xam ne du sax ngeen nekk di ci ñaanante ak di ci ñaanlu, ndax lu mu mën doon ñii dëkk ay dëkk lañ yoo xam ne yoon am na fi solo lool, te yërmande weesuwul lii ñu am, ndax tamit ñi fi nekk ci ay Sénégalais bari nañu, ñi fi am ay kayit, te képp ko fi dugg xam nañ la, képp ku fi amul kayit wala ñu xam nañ la bu baax, te teewul ñu di leen muñal. Xëy na loolu nag li leen ko teg mooy comme jikko yi ngeen doxee, jàpp seen jàmbur, tey seen diine, te dugg leen ci li nga loolee nag dañ ko daan nawee Sénégalais. Ñun fuñ mas a dem ci autorités yi dañ naan Sénégalais yi amuñu problème, waaye mujj nañ nag léeg-léeg ñu dem nañ léegi dara na, am na ñuy jaay lu ñu war a jaay, am na ñoo xam ne dañuy dugg ci lañ dem na sax ba am ci ñoo xam ne dañuy xeex ak ay autorité wala ñuy xeex ak ñoo xam ne ay kii la, te loolu jaru ko, jaru ko, ndax loo xam ne sa dëkk sax waruloo ko faa def. Kon boo dëkkee ci dëkku jàmbur te benn lu mu di gis ci lu yow rek dafay daal di bëgg, da koy am bunt moom. Kon nañu fexe ba yéen xale yi ngeen topp ci mag ñi, topp ci mag Du caa génne dañ lay wax ne la déedéet, mag ñi fi nekk, ndax lii fi am kat mag ñi la, ndax sëñ Mourtala bi mu fi ñëwee léegi mat na fanweer wala mu jege ko, te ba mu fi ñëw ay mag la fekkoon, ñu ci bari sax nekkatuñ fi ak ñi fi nekk. Kon ñooñu bu fekkoonte ne téyewuñ seen bopp, amuñu jikko juñ doxee ba tax ñu wekk leen, kon nag genn gone du leen fa fekk. Am na noo xam ne bu ñu ko doxee woon du demee nii. Ginnaaw nag Yàlla def na ñoom ñu jëmbat, wala biñ leen jëmbatalee ñu suuxat ba mu sax ba meññi. Kon ku ñëw di jëf ca meññal ma, da ngaa war a yem, da ngaa war a nekk yem ca meññal ma rek, waaye bul buub, bul bale, bul jël kenn, bul xool keneen, déedéet, bul def loolu. Kenn ku ne na jàpp ne sa morom mooy la sa morom bëgg nga bëgg, te la nga yéene sa morom nga yéene. Wolof yi dañuy wax naan bëgg naa la, sama bopp ma la gënal, du bañ naa la. Loolu sax du wax, ndax sama bopp bëgg gën a bëgg naa la sax, ku la ko wax bëggu la. Li gën a wax su am solo koy mooy ni ma def sama bopp laa la def. Loolu la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam sax wax, waaye waxul sama bopp moom ma gënal ñu ne la du bañ naa la. Man def naa ne sax mooy ak bañ naa la, parce que mooy sama bopp ma la gënal, mooy yow moom bu dara teewee nga teew, man sama bopp laay jiital. Mais Yonent bi sallallahu alayhi wasallam da wax ne ku ne def ko ne sa bopp. Kon nag loolu mooy wax ci. Kon nag nañu gën a góorgóorlu, gën a góorgóorlu, ànd topp ci mag ñi, ndax kat nit ki lim def ba sama lii kër yii nga xam ne fii ne boo demee lu mat fukk ak nangam te ba bu yëg benn kër rek la woon wala ñaari kër. Suñ demee ba kenn ku ne ba léegi sax am na ñoo xam ne ñu ngay jéem ba barab yi, te ku ne ba xam ne barab yi fi lañ koy bàyyi, mais bu ngeen ko fi bàyyi itam xam ne l'islam la fi toogal. L'islam googu nag wax naa leen ko, ku ne xam na ne ku am histoire l'islam xam ne Europe yëpp maase woon na ci fu bari, l'islam nga fa woon, diine nga fa woon. Kon suñu demee ba loola yëpp dem, ndax ña ko fa indi woon dañoo dem ba dox doxin woo xam ne bokkut ak la ko la taxawoon diine jóg. Loola itam tax diine moom demal boppam. Kon bu ngeen demee ba Yàlla amul leen doole ji, amul leen lu bari, manque ngeen ko, ngeen fexe ba taxawal fi diine ñu bàyyi leen ci. Kon dafa mel ne loolu jikko ak doxin moo koy tax a jikko jooju ak doxin nag nañu fexe ba xale yi ngeen góorgóorlu ci, mag ñi itam ngeen wekk leen. Mag kat dañ loolu mooy mag ñi bu ñu yàqoon kon lii du ngeen koy fekk. Kon bu Yàlla defatee ñu am fu ñu leen wutal ba di leen ci jàppale, na ngeen ko téye teg ko ci loxo. Bu boobaa tam autorité yi nañ koy teg ci ay loxo, ndax bu fekkente ne am na nosu nañu ba buñ dee joxe marché wala buñ dee joxe barab fa suuf suñuy ba jaaye wala dara, ñu ne ñu teg ko ci ay loxo yoo xam ne ñooñu danañ segg seet ku ci bëgg a dugg yéen. Te lu ci bari it ñoom buñ gisee ku yàq wala ku tegewul ci yoon, buñ ko doon wax autorité yi du tuddul boole. Waaye bu fekkee kenn ku ne da nga naan su ma demee wax ko kii ne leen kii def na nangam nangam, dañ naan maa ko def. Déedéet, buñ ko bàyyee ba ñooñu xamal ko seen bopp, bu boobaa yéen ñëppay dugg ci biir. Moom ne kon loolu dafa mën di bàyyi xel. Kon daal ñi nga xam ne ñëw gi loolu rek moo ko indi. Te xëy na moo ñëw du ñëw boo xam ne du la ñuy dàkk waxtu bu ngeen di am ak waxtu lu loolu taxul ñoo jóg, ndaxte lii rek moo ñu tax a jóg. Mooy suñu ñëwee gis nañ ne lu mu xat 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 bésu liggéey lay doon, xamu leen bésu dimanche wala bés bu dul liggéey, xamu leen bés bu dul jaay. Saa buñ fi ñëwee ngeen bàyyi seen lépp ñëw toog. Te loolu tamit daf ñuy sawarloo, ndax ñun tamit lu mu métti métti ak lu mu jàpp-jàpp jàpp nañ ne jëm suñ jëmm ji taxul ngeen di dajaloo. Kon ki tax ngeen dajaloo mu Yàlla ak Sëñ Tuubaa mi nga xam ne ci lañ ko jàll ak mag ñi nga xam ne tamit ñooy damay wax ne nii ngeen di def buñ fi ñëwee fekk fi këri diine yëpp, loolu tamit ngeen gën koo téye bu baax. Ndax wax naa ne mag ñi nekkuñu woon ñuy wujjee ko ak parparloo ko ak wut clan ak yooyu taxul, ndax Yàlla la rek. Damay wax barki démb ci école bu ñu ko ma ne Sëñ Tuubaa moo gën a am ko am honnêteté intellectuelle li ñu tudde loolu. Maanaam di gëm-gëm nga fexe ba am sa cëru Yàlla, jàpp ne kenn amoo dara, keneen am na, nga boole ko ca, wala nga am xam-xam mën a jël ci nit loo xam ne na nga ko dégg sax déggewu ko ne mën ko waxee noo xam ne te teewul nga ne ci moom laa ko jëlee. Loolu la ñuy tuddee honnêteté ci wàllu jàngkat yi. Bu ko defee nag mu mel noonu. Kon yéen ñi nga xam ne nag yéen da ngeen topp ci ñoom, ngeen ànd xam ne li leen kenn ku ne Sëñ Tuubaa bi mu fi nekkee ñëpp la fi fekkoon, mais ku ne joxoon nga ko cër boo xam ne moom ci boppam mu jox leen boobu cër. Yéen ñi taalibe yi itam gis nañ ko fii. Man damaa defe ne man bi ma fi dalee ñëw laa gën a gis àndub lu bari, ndax bu njëkk da nga daan gis benn waaye bu jógee fi la taxaw wax loo xam ne da ngay sax yow da ngay am kersa. Fii nag ngeen nekk benn, doo xàmmee kenn kenn. Loolu mooy tax ngeen xam ne gëm-gëm bu amee benn lay doon. Moo tax li may wax naan Alxuraan innamal mu'minuuna ixwa, waxul innamal muslimuuna ixwa. Ñi gëm Yàlla la wax ne benn lañu, ñooy ay bokk lañu. Nit ki bu gëmee Yàlla, keneen gëm ko rek, dañuy fexe ba ànd, danañ ànd te duñ ko sax yëg. Waaye bu leneen raxay rek ci la ñuy indi ay leneen lu ci bokkul. Kon daal ñi nga xam ne ñun loolu moo ñu yëg, ñu ngi gërëm bu baax a baax ñëpp, di gërëm sëñ Abo taxawaayam ak taxawaayu mboolem taalibe yi nga xam ne yéen a fi nekk ak daayira yi nga xam ne yéen a fi ñëw. Ngeen xam ne lii daal moo ñu yëkkati. Yal na leen Yàlla sàmm, Liggéey bi nga xam ne moom ngeen nekk, ñu xool ak Malick nu ñu xam ne bu fekkee diggante bi xaj na fi, xëy na dana xat, waaye suñu mën a jëm gis autorité yi, gën leen a fexe ba wala ñu bind bàyyi fi ba nga xam ne barab yi nga xam ne yëpp ñu ko joxewut ñu joxe yeneen, te bu boobaa nag ñu organiser ko ba teg ko ci ay loxo, ay loxo yore ko yoo xam ne ñooy doon commission boo xam ne ñooy wax ak ñoom. Luñ gisee luñ xamul ak fu ñu ko mën a gisee, ñu dem ne leen ak ñun kër am na lu ci rax loo xam ne du ñun. Bu boobaa dañu am kii, waaye am na noo xam ne tamit boo ko defee tamit dafay jafe nit layal lu mel noonu. Ndax xale yi tamit am na ci ñoo xam ne xëy na amuñu gan lañu, xëy na xamuñu lu bari. Ñenn ñi tamit bu ko defee nag ñooñu bu ñëwee lu mu mën a indi fokk ngeen encadré leen, xam ne dafa am liggéey bu ngeen fi def boo xam ne ku leen ko bëgg a yàqalit war ngeen ko jëlal seen bopp, ndax buñ ko yàq ñëpp lañ ko yàqal te du yem fii rek. Kon daal ñu ngi gërëm ñëpp, di leen sant, di ñaan Yàlla, Yàlla def fi jàmm, Yàlla ubbi leen ay xéewal. Barab yi nga xam ne yëpp ñàkk ngeen ko ci ak liggéey yi nga xam ne yëpp xëy na jafe na léegi, ndax ni deme ni adduna bi demee la, ni adduna demee la, xëy na danañ jéem a xool ak naka la ñuy fexe ba organiser wu, ba fexe ba am ci ay entreprise ak ñoo xam ne yéen a koy yor, te loolu lépp organisation la, parce que ndax ñii fi nekk bañuñu loolu. Waaye nag dafa am loo xam ne tamit buñ ko gisul, kenn ku ne defe na sa bopp rek la. Loolu tamit bu fekkente ne sax kenn ku ne sa bopp mën na xëy na loolu, waaye nag fexe ba lu ngeen di bokk loo xam ne ñëpp cay jariñu, dana leen yombal ay kayit yi ngeen di wax, dana leen yombal ay liggéey, dana tax it ngeen mën a dalal ñoo xam ndax fii tey ku fi ñëw, kenn ku fi ñëw xam ne bu fekkoonte ne fexe nañ ba ku fi ñëw mën nga fee ñëw te doo fi sonn dara. Te loolu te xëy na sax am na loo xam ne bu ñu ko defee du tax mu loolu du mën a régler mbir mi, waaye bu ñu amee kenn ku ne xam la la yëkkati, xam li nga fi fekk, ñi ngi fi fekk nga xam ne ñu xam li leen fi bàyyi, bu boobaa lépp dana mën a, ndax li dajale li am li def lii mën naa def lu nekk, pas-pas rek la. Kon nag pas-pas boobu itam ñu ngi ñaan Yàlla mu sàmm leen bu baax lépp, képp ku fi nekk tey liggéey, muy kuy jaay, muy kuy liggéey, Yàlla na ci Yàlla defal ndam, Yàlla na ci Yàlla defal yokk. Ñu ngi gërëm bu baax suñu Aliou, honorable Aliou Guèye, ñu ngi koy gërëm bu baax, ndax moom itam fu ñu nekk rek day ñëw, day ànd ci di sonn. Kon sëñ Abo daal ñu ngi lay gërëm, di sant ñëpp, di ñaan Yàlla mu def fi jàmm, Yàlla na Yàlla ubbil xéewal. Danañ xool ak Malick bu fekkee autorité yi xaj na fi, ñu dem barab boobu ñu wax ne dañ ko nangu woon, ndax lañ fexe ba nangoo ko it dafa xaw a daqare loo xam ne day xaw a naqaree wax, waaye xëy na bu ñu leen gisee jéem a fexe ba bu ñu leen mën a wutalaat, waaye nag bu ñu ko wutee tamit nañ ko def ci ay sart yoo xam ne bu boobaa yéen da ngeen koy téyal seen bopp, seen nu ngeen koy sàmmee, nu ngeen koy aare, waaye bañ ku ñëw rek jëm. Loolu tamit nit ki ne nag am na loo xam ne moo ko mën a defal boppam. Kon daal ñu ngi leen di gërëm, di leen sant, di baalu àq bu baax. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa.
Sëñ bi, ñu ngi lay ziar, di dolli sant, parce que yoon wi metti na, tukki bi metti na, xam nañ tamit li ngay daj, waaye boo jógee pour mbégal jaboot gi, nemmeeku leen, cant gu tolloog noonu amuñu ko, waaye dañuy tàxirlu ci li ñu am, sant la, di la ñaanal Yàlla. Man nag tey dama fi ñëw ànd ak waa consulat bi, maa ngi ànd ak bi Malick Ndiaye bi yor bureau passeport ak Modou Ndiaye bi yore wàllu protocole bi. Donc teew si fi teeru sëriñ bi, sant ko ci turu état, sant ko ci turu gouvernement, sant ko ci turu Sénégal yi fi nekk yépp, di dolli suñu, di feddalaat suñu mbégte, di ñaan Yàlla, Yàlla bàyyi ñu ko fi ba ca kanam a kanam a kanam a kanam, mu continuer di ñu bégal, di ñu jiite. Ngeen baal màq nag, du ma mën a sori ndax dafa di sama mag, di sama sëriñ, di sama kilifa. Donc loolu xaw ma dëkk, damay ñàkk pexe rek, mais ñeme maax ci kanamam. Loolu rek ngeen jéggal ma, wasalaam.
Bàyyi noo ku ñëpp xam ci aw fitam ak xam-xamam, Mamooru moo di aw turam, siggil nga waa kër Murtada, kasaaka Mahmudan mi am ngërëm lu rëy ndax pas-pasam, min Murtada mi waajuram moo sell moo roy Murtada.